Bazin bu bees bu am classe, bazin bu bees bu rafet, bazin bu bees bu xew ci jamono, bazin bu bees boo xam ni vrai bazin star la. Loolu mooy bazin Veba. Bazin bu bees Veba génn Allemagne toj, génn France, génn Suisse toj, wàcc Bamako ñu koy xëccoo mu jeex tàkk. Bazin Veba yegg si Sénégal, ku ko indi ñu ne SM Sénégal moo ko fi indi. Bazin Veba moom la grossiste yi di laaj, moom la détaillant yi di laaj. Bazin Veba moom ngeen gis Bamako ñëpp sol ko, moom ngeen gis Nouakchott ñëpp sol ko, mooy bazin bu bees bi xew. Bazin Veba moom ngeen gis ci affiche yi, Salif Keita sol ko, Viviane sol ko. Bazin Veba, SM Sénégal moo ko indi Dakar. Bazin Veba, commerçant yi marché HLM am nañ ko jamono yi. Suñu service commercial 33 832 43 30, 33 832 43 30, wala suñu boutique 33 825 35 35 ci marché HLM, 33 825 35 35, wala woo ñu ci 78 540 55 55, 78 540 55 55. Bazin Veba dafa yegg si à temps ndax ñu changé nag ni ñuy solo, xaw a gën a bëri feeling, gën a bëri caaj. Ku ko sol ñu xoolaat la. Bazin Veba mooy bazin bu rafet bu bees bi génn ci korité gi, génn ci tabaski ji. Bazin Veba bu bees, Veba ak a xew. En ce mois béni de Ramadan, où Ndogu rime avec partage, le restaurant L'Avenue du Radisson Blu Hotel ouvre ses portes tous les jours à l'heure du Ndogu. Dégustez les mets les plus succulents les uns des autres. Après le grand classique, la coupure du jeûne, une entrée chaude vous sera servie avec la soupe maghrébine du jour, accompagnée d'assortiments salés. Trois plats chauds au choix vous seront proposés pour le plaisir de vos papilles. Au dessert, vous aurez le choix entre une salade de fruits spécialement sélectionnée ou un gâteau au chocolat à la sauce anglaise. Ce ndogu exceptionnel du Radisson Blu, 18 000 francs par personne. Le ndogu du Radisson Blu, un pur moment de délice. Réservez dès maintenant votre table et admirez le plus beau coucher du soleil de Dakar au 33 869 33 77, 33 869 33 77. Le ndogu du Radisson Blu Dakar. Bon appétit. Ah, préparé leen bu baax, korité bi jege si na. Weeru Ecobank bi mi ngi ci semaine am bu mujj. Mën nañu leen bette ak ay xéewal yu ngeen foogewul woon ci suñu partenaire yii. Yéen ñi taamu Wolex Coiffure, Hypermarché Exclusive VDN, Saveur d'Asie Bourguiba, Sakanal, Body Best, Influence Fashion, Nico Roy Couture wala chez Latifa Coiffure. Ay mbetteel mu ngi leen di xaar ci semaine bii. Na fekk lu ngeen fa jënd ngeen fayee ko Ecobank Pay. Mën ngeen bokk ci ñi ñuy jox ay bon d'achat, ay remboursement, ay bon de réduction. Jeexul de, soo yónnee wala nga jot xaalis si Point Express yi si Dakar wala ci région yi, mën ngaa bokk ci ñi ñuy jox ay xéewal bés bu nekk. Suukaru kooru 5000 bi nag, Rapide Transfert moo leen koy jox fii ba koor bi di jeex. Fekk nga yónnee wala jot xaalis ak Rapide Transfert. Weeru Ecobank bii ay teranga kese la.
Groupe La Poste àndandoo ak Poste Cash, Poste One ak Jot naa ci ñoo leen di gunge ci weeru koor wu sell wii ci seen bépp opération yónnee wala jot xaalis, di ànd ak yéen ci weeru koor yi. La Poste àndandoo ak yéen ngir yéen fu nekk.
Da nga yëg coono lool ci sa yaram, naanal Rock Énergie. Rock Énergie moo lay jox cawarte bi sa yaram laaj chaque jour. Rock Énergie moo lay jox énergie foo toll ba nga mel ni Rock, ba noppi nga dëgër këj. Rock Énergie certifié norme européenne. Boisson Rock Énergie, distributeur officiel alimentation Darou Salam, 77 220 04 11. Yéen tamit woote leen ngeen wut Rock Énergie ba noppi ngeen distribuer ko seen koñ, parce que nag bénéfice bi rëy na de. 77 618 08 75. Rock Énergie, naan ko am cawarte ba noppi jaay ko def bénéfice. 77 220 04 11. Rock Énergie, da ngay doon rock dëgër këcc.
Mbokk yeeg xarit yi, ñu ngi tàmbali di gërëm suñu partenaires yi nga xam ne ñoo ñu gunge ci seen journal des faits divers. Di gërëm bu baax a baax a baax a baax ki nga xam ni moom moo di suñu partenaire boobu di Radisson. Radisson nag daal di leen woon invité ci loolu nga xam ni moom moo di ndogu, ne woon nag képp koo xam ni rek bëgg nga ñëw restaurant L'Avenue def fa sa ndogu ci 18 000 francs, nga réservé ci 33 869 33 77. Waaye nag gannaaw ba nga xamee ne nag ñun dañ ñoo invité woon, xam naa loolu Ndoye Bane ak Mouhamed dinañ ci dikk léegi. Waaye am na benn waay ju fa def jëf ju garaaw, dafa dem foofu dimanche, samedi daa di reer ba pare, daa di rocceeku, daa di dem ñëwaat dimanche reeraat. Gars yi ne ko kirtim, gars yi ne ko yow, mu ne non, waa xalaas ñoo ne ku ne mën ngaa ñëw reer te doo fay. Salaamaaleykum Sangaabu. Sangaabu, maa ngi lay nuyu. Sapir, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar bu baax, maa ngi lay ziar bu baax a baax. So ñu ngi lay ziar. Ñu ngi lay ziar, waa jooju ñu def day raar de.
Ah, loolu da la def, Mouhamed.
Ah, kooku toj na fi.
Ah.
Kooku def na lu amul fenn. Mu ne waa xalaas ñoo ne nañ ñëw ndogu te duñ fay.
Waaw.
Kooku de duñ jublan, xanaa dafa jàpp lu ko neex rek.
Ah, moom kay dafa jàpp parce que wax nañu 18 000 francs.
Bu doon
wax numéro réservation.
Yow yii Sénégalais du jàpp prix.
Ah.
Non, du jàpp prix de.
Mais loolu mu def ëpp na, moo tax gars yi teg nañ ko loxo de démb.
Ah bon?
Waaw, ah, teg nañ ko loxo. Dafa bu njëkk bi dafa ñëw reer, indaale ñetti nit, reer ba pare daw.
Muy yéen. Ah non, kooku daa ëppal.
Samedi bi.
Waaw, dimanche mu ñëwaat.
Loolu kay express nga ko waroon a yóbbu.
Kon mi ngi woon suñu wet.
Ah, mi ngi woon suñu wet kay.
Kooku xalaas express la.
Ah, waaye yow sa reer ba foofu naka mu?
Non, reer ba beneen affaire noonu ko balaa reer da ngay wax que réeroon. Am na ku réer ci biir Radisson bi.
Ah, ku réer ci biir.
Waaw, am na ku réer.
Ki ñu doon seet.
Waaw, ki ñu doon seet.
Waaw, Mouhamed.
Waaw, mu réer.
Xam naa ni
fu mu doon gaare la, fu mu gaare la doon.
Waaw, Mouhamed, gars yi seet nañ ko ba sonn de.
Waaw, man
mu naan foo nekk ñu mi ngi ci suuf, gaare na ci suuf, yéegal ci kaw.
Voilà.
Waaw, Mouhamed daanaka waaw miinul bërëb yooyu.
Voilà.
Mais Boubacar.
Waaw.
C'est-à-dire waa Radisson.
Waaw.
Groupe Radisson, au-delà de li ñu nekk partenaire ci xalaas. Ñun nañ leen remercier bu baax a baax.
Te muy dëgg.
Gis nga yëg-yëg. Amul prix de.
Amul prix.
Te ñoom dañu yëg Futurs Médias.
Dëgg la, dëgg la.
Ñoom dañu yëg. C'est-à-dire au-delà de seen communication ak lu ñuy jàppee ci xalaas ak ni ñu nekkee suñu partenaire. Yëg-yëg bi am solo.
Am na solo.
Nit daal mën naa dem conseil nekk fa.
Fii laa la koy waxee, kooru déwén. Premier jour ba dernier jour.
Fa lañ jëm.
Seenu bu njëkk ba seenu bu mujj. Fa laa koy defee man.
Maa la ko wax.
Nit mën naa dem.
Mos nga de, neex na de.
Non, weesu na.
Coucher du soleil bi, géej bi sa ginnaaw.
Booy supp ba.
Supp xarira, looloy supp xarira.
Mais supp ba garaaw na de.
Looloy supp xarira. Xam nga nettali bala moo neex nga dem ba mos.
Waaw, non, supp bi garaaw na.
Ah, loolu mooy supp xarira.
Supp man boobu moom mosuma ko gis.
Waaw, boobu nag moom xam naa ni tàmmuloo ko. Mais boobu ak tàngaay bi.
soo jëlee Voilà.
Ak fi ñu la koy servir.
Te am na secret bu ci ne yooyu ñuy jox ñoonu genre mburu yooyu ñuy jox ñu del ko ci lekke. Xam nga man dama ko ci mu xamee rek may gis di xool di ree. Bëgg la ko wax fax fàtte ko, dama ko cee soos sëpp teen boobu. Mais soo ko bàyyee sëpp ci biir, bàyyee ko ci biir benn 30 secondes. Soo ko tegee sa làmmiñ comme tàngal day seey.
Ma ne ko yow looy def nii, mu ne ma buub si laa gis mu koy def.
Waaw, Mouhamed ni ma waaye mooy man ko Mouhamed toppal bopp sax de xool ni mu koy waaye man ah raxasuma gars yi ndoxum raxasu moom.
Non, ndekete rek non, gars yi dañu ay dañu la indi ndoxu raxasu bu civilisé.
Waaw.
Defal la ko, defal la ci ay citron.
Waaw.
Non gars, Radisson macha Allah. Ah, ngir dem ndogu ji foofu 33 869. 33 77 ba noppi 18 000 francs la ndogu bi. Dina am entrée, dina am soupe, dina am plat chaud, dina am yëpp a ngi ci biir daal. Macha Allah.
Fa nga koy bàyyi.
Ah, te fa lañ ko mujj bàyyi, dañoo lekk ba bàyyi ko.
Waaw.
Alhamdulilah. Di gërëm bu baax a baax a baax a baax waa Ecobank, seen taxawaay rafet na, la banque panafricaine, ci ni nga xam ne noonu la ñu gungee sénégalais yi ci biir weeru koor gi, jox leen ay xéewal yu dul jeex. Te it pareeguñu ba léegi. Képp koo xam ni dem nga ci Point Express yi def fa loolu nga xam ni moom moo di sa opération, di nga am possibilité tamit bokk ci maanaam ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox fii ba koor gi jeex. Ak tamit képp koo xam ni dem nga ci fii nga xam ni moom moo di Wolex wala Exclusive wala Latifa wala Nicoroy wala Influence wala Grain d'Or, foo ca dem rek daal di def li ngay def ba noppi, jënd li ngay jënd ba noppi, def li ngay def, daal di fay ak Ecobank Pay, di nga bokk tamit ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy jox mbetteel yooyu.
Yooyu te it képp koo xam ne jëfandikoo nga Rapide Transfert, Rapide Transfert, chaque jour dinañ ci génnee ñoo xam ne dañ leen di jox 25 000. Ñooñu di ngeen leen dégg ci dëggantaan, dégg leen tamit ci quartier général. Di gërëm bu baax a baax Poste Cash ci taxawaayam, groupe La Poste ak directeur général am Siré Dia ak chargé de communication ba tata madame Mbaye ak groupe La Poste yëpp.
Keroog de maye nañu paña ndogu boo xam ne ci quartier général. Affaire bi du paña, pan la.
Pan ndogu.
Garangal yooyu ngay dégg.
Grand ngal.
Yooyu sama ñoom tante daan yóbbu syndicat.
Waaw, maa la ko wax.
Xeet googu la.
Ñoo ñooy waa groupe La Poste. Dañoo mën a jëflanteeg réew mi. Ah, et puis le défi a été relevé. Ah, di gërëm bu baax a baax a baax Rock Énergie.
Rock.
Ah waaw, di gërëm bu baax a baax a baax Rock Énergie.
Waaw.
Dootoo ko dolli de, naan Rock toog 2 fan nelawoo.
Waaw.
Sa yëpp ne këcc, dootoo ko dolli de.
Dëgër këcc.
Waaw.
Waaw, bët yeeg bët yeeg lépp.
Waaw, maa la ko wax.
Waaw.
Maa la ko wax. Fu ñuy tàmbale?
Wuy ma. Lii alerte la boo xam ne ndeysaan benn doomu Sénégal bu nekk bitim réew moo ñu ko yónnee. Gis nga gaz yi.
Gaz yi, waaw.
Nañu xool baax fi ñu koy teg. Gis nga gaz bii ngay seen nii, dinañ ko dugal ci page xalaas bi. Jaana nekk ci suuf.
Ah.
Gis nga jaan ji ni mu lemoo nii.
Waaw, jaan jee lemu noonu ci suuf.
Man lii envoyé nañu ko lu bari, mais ubbiwuma ko.
Mu da nga ko war a ubbi nag. Baan.
Waaw.
Del ubbi.
Serpent men, xam naa dañ ko tegoon ci waañ woo xam ne waañ wi ci suuf la nekk.
Voilà, ci suuf la nekk. Léegi nag jaan ji ñëw lemu nag ci rebooru kii bi.
Ah, ci gaz bi.
Waaw.
Alerte la.
Nañu koy moytu ndax Waañ moom ku ne fay dem.
Alerte la.
Ah, jaan ji mag ji li ma yónnee démb na.
Non, jaan ko.
Yónni naa la ponkalum jaan.
Gis naa ko.
Waa, jaan ji ngeen di yónnente pour lan la?
Dafa am benn fu ñuy ay kii mooy fi terre bi war a jàll. Jaar noonu am na ay kii.
Express régional, waaw.
Waaw, defe naa dafa am ay Xaw ma benn dex bu ñu war a defar ci kii bi.
Ay travaux.
Démb dañ ma ko guddee envoyé. Waa ji wax nañu. Mais nee naa ko nañ na ma woowaat pour ñu jël ko information yu baax. Dex gu ñuy defar daal la. Gu ñuy Pour taw bi bañ a mu bañ a versé wu ci population.
Aménagé.
Mais dafa am ay yeew ak kii yu fay làqatu. Mais gis nga jaan jafa gaa yi jàpp. Du waa du sapeur de population bi. Ngandam jaan yi may gis ci film yi.
Yeew.
Ñi ngi ko su doon photo la ma ni lii trucage la. Mais ñi ngi téye jaan yi di wax ay di wax nga xam ne lii ci banlieue bi.
Ku jàpp jaan bi, ku ko téye noonu?
Ah waaw, quartier ba xanaa.
Téye jaan nii.
Téye ko ba dañ koo dóor ko par dóor ko.
Secteur bi nag moom terre bi fi muy jaar. Généralement lu ci bëri àll la.
Waaw.
Foofu moom gis fa jaan du
Mais du loolu, du jaan sax, ñàngoor la te daf jaan ak jaani ñàngoor boobu ñàngoor la. Jaan ja kay.
Kon nag baax na.
Bu dul yeew rek Kon kay yeew la, du ñàngoor, yeew la.
Tol na ni tubaab am di. Kon tol jaan ju tol ni am di yeew la.
Ah, yaa tudd tollooy.
Ay, fu ñuy tàmbalee?
Baal naa la.
Non, tey dañuy dugg avion dem Argentine, Mohamed, defe naa.
Argentine.
Ma ngay toj.
Dëkki Messi.
Ci léew.
Dëkki Lionel Messi.
Waaw.
Dëkki Di Maria.
Waaw.
Argentine lu fa xew?
Waaw, Sénégalais ya fa ne. Daal nee nañ dañoo sonn ndax Argentin yi dañ leen a sonal, policiers yi dañ leen sonal, dañ leen di dóor, di leen fekk ba ci seen biir kër yi.
Mais wuy ma. Mbaa nemuñu foofu di jaay ci mbedd mi?
Non, ñu ngi ñëw. Dama bëgg ñaari affaire la. Dama bëgg nga déglu bii ba pare. Waaye am na yeneen Sénégalais yu fa ne. Yu wax leneen.
Yu wax leneen, ok.
Ñu déglu ñii nga xam ne ñoom la ñuy dóor. Am nañ ku ñu génne koo xam ne ñu ngi koy envoyé ci réseaux sociaux yi, koo xam ne dañ ko dóor ba oto loxo bi mel ni dañ koo xotteeg jaaseeg yooyu.
Ok.
Tàng na jër daal ci seen biir.
Argentine, ñu dem.
Ndax kat ñun fii ñu nekk Argentine dañoo tiit te tiit daa jot, ndax dañ fee nekk kat te amuñu ñu ñu dimbale. Tolof tolof bu nekk di ñu fi dal. Barki démb lañ fi dagg suñu loxob mbokkub sénégalais, ñu taxaw di ko jooy. Ñu xëy tey dugg ci këru sénégalais yi nekk fii, lu tolloog 6 kër, di jël seeni bagage ci loo xam ne teguñu ko fenn, teguñu ko ci lenn, parce que ñun ñoo amul ñu ñu teewlu, ñun ñoo amul ñu ñu taxawu. Autorité bu dégg lii nañu xam ne kat seeni njaboot ñu ngi ci àll bi, te ñun lu ñu am lu nekk Sénégal la jëm. Argentine li fi nekk ci sénégalais dafa bari, dafa bari, dafa bari, te ñëpp leen la ñuy dund, ñëpp lii la ñuy dund.
Policiers yi nekk fii ñu ngi ñuy sonal, sonal xeetu sonal boo xam ne dañuy ñëw dajji suñuy bunt fi ñu dëkk, yematuñ ci place yi, dañuy ñëw suñu place. Te ñun li ñuy jënd dañ koy chinois yi ñoo ko fi dugal ak ñi jóge Chili, chiliens yi ñooy indi bagage. Buñ indee bagage, ñun ci ñooñ lañ koy jëndee. Buñ ko jëndee teg ko suñuy place di ko jaayaat.
Loolu defe naa amul benn illégal bu amee, ñooñu lañ war a jàpp, mais pas ñun. Ñun dañuy fekk ba suñu biiri biir kër, ñu tëddi nelaw, ñu dajji suñuy kër ànd ak policier. Boo waxee riposte, ñu jàpp la yóbbu, mbaa ñu dóor la, damm sa loxo, mbaa toj sa bopp, mbaa yàq say bagage, rajaxe say bagage. Te ay bagages yi ay millions la ci ñun. Lii ci lañ yaakaar pour dundal suñu njaboot. Bëgg naa ngeen wax ci gouvernement Sénégal, wax ak gouvernement Argentine, ndax lii ñun lii fii liggéey amu fi, amul liggéey ci usine, amul liggéey ci benn empresa amu fi. Fii Sénégalais yi fi nekk yépp, buñ dee 199 yépp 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 dañuy jaay, te daanaka ñoo bokk li ñuy jaay: ay dàll ak i saak, ay montre, ay chaîne, ay kalpe góor ak kalpe jigéen ak yooyu, ay dàll ak yooyu la ñuy jaay. Dañ ci ubbi ay place nag. Fii amuñu ci bëri, dëkk yu bëri mayuñu ñu jaay ci mbedd yi. Moo tax ñu Sénégalais yu bëri jël ay risque, dem jël ay place, ñu luye ñu ko ay yu seer, mais terewul comme amuñu pexe ñu ne ci loolu. Mais ni Sénégalais yi gouvernement ni ñu leen di def fii ñaaw na, ñaaw boo xam ne tubaab yi sax dañ koo ñaawlu. Même tubaab yi nga xam ne ñoo nekk ay argentin nekk ci dëkk bi sax dañ koo ñaawlu. Fuñ ma gis dañ koy naqarlu, di ma envoyé ay vidéo naan ma xoolee sa mbokk sénégalais li ñu leen def. Sonal nañ ñu gouvernement policier argentino bi sonal nañu, may ñu liggéey. Suñu place la ñuy dugg léegi, doyatul seen suñu place yi, suñu biir kër. Boo fa dencee xaalis, bu ñëwee ñàkk nga ko, dañ koy jël. Suñu place yi ñu ngi ñuy bëgg a rey, teg ñu ay taxes yoo xam ne xamuñu fuñ koy fay. Bu weer dee ñëpp ci fitna la ñuy ne. Sénégal yi fi mu toll nii nur kenn xamul lu ñuy nurul, solootuñu, lekkatuñ ba lekkatuñ sax lu neex mu saf ci ñun, ndax ci fitna lañ. Chaque minute ñoo ngi naan léegi policier ñëw, léegi policier ñëw ci kër gi. Booy génn daanaka da ngay xool gauche droite, xool droite, est-ce que amul policier bu la topp? Dimbali nu li war a soli nga jotale ñu ko ci gouvernement Sénégal. Waxal ak gouvernement Sénégal ñu taxawuñu, nañ ñu taxawu. Ñun dañoo bokk ci ñi nga xam ne ñu ngi jàpp lu mat 68 sénégalais, 68 ñu ngi leen yóbbu ci 18 commissariat. Association bi loolu da leen a dépassé, ñoom mënuñu koo régler. Loolu luñ am légal xam ci nuñ koy lijjantee, lii mënuñu ko lijjanti. Ñu ngi jàpp 78, 68, pardon, 68 sénégalais, ñu ngi leen tas ci 18 commissariat yi nekk Buenos Aires. Gars yi tëdd, nelawatuñu, toogatuñu, taxawatuñu, ñu ngi dugg ak génn ngir ñu libérer sénégalais yi. 68 sénégalais ñu ngi leen jàpp fii.
Yéen lan la sénégalais yi def ban leen di def loolu? Parce que du ay sénégalais rek ñoo nekk ca dëkk boobu. Lu tax ñu koy def sénégalais yi kese? Qu'est-ce qui se passe? Lu xew? Lu tax ñu taamu ci sénégalais yi? Tëbuñu tëb di def loolu, lan moo xew?
Bagage yi ñuy jënd yu ci bëri Brésil lay jóge. Sénégal yi ñooy dem Brésil jënd ko fa indi ko, mais nag niñ koy indee loolu tamit foofu moom ñooy tooñ ñu ci bëri, ñun ñooy tooñ niñ koy indee, parce que bagage su mar yu ci bëri marque la, du am facture, parce que ñi ñu koy jaay aussi Brésil, ca Brésil ñoom it niñ koy amee ñoom mënuñu ñuy defal ay facture, mënul nekk ab facture. Normalement waruñu koy jënd ñun indi ko ci dëkk bi, mais dañ koy jaarale ci yoon bi lañ koy jaarale ba indi ko fii. Policiers yi dañ koy gis, mais nan lay bàyyi nga jàll. Mais boo egsee sa place ba teg ko sa place, ñu ñëw nag sa place nag dajji ko, ñu la fekkee buñ la fekkul ñoo moo yem, jël lépp. Benn ñaareel bi mooy du Sénégalais yi ñoo gën a fësle ñeneen ñi. Liñ leen koy def bariwul, mais Sénégalais yi moom lañ gën a yàpp moom. Sénégalais yi moom ñun lañ gën a yàpp ci loolu. Dañuy fekk ba suñu biir kër sax, boo fa dencee bagage dañ ko jël, boo fa dencee xaalis buñ ñëwee dinañ ko jëlaale. Ñoom duñ la bàyyil dara, duñ la bàyyil dara, lu sa yére lañ la bàyyi, duñ la ko bàyyil, du loolu dañ koy yóbbu. Loolu mooy problème bi. Defuñu lenn li ñuy jënd ci lee lay jóge. Da ngay nekk fii, nekk ci internet bi, gis kuy jaay mucc laa, maanaam saak yi nekku dëkk Chili, nga contacté ak moom, mun la am naa tant valeur, tant laa am, tel sac laa am, envoyé la ko, nga xool ko, tànn jënd ci, soit nga dem wala nga jënd ko par internet, mu wax la compte bi ngay dugal xaalis, nga dugal ko, mu yónnee la bagage yi, wala yow nga dem ba ca moom jënd, Def ko ci oto, dugal ak moom Argentine, indi ko. Ci noonu lañuy amee bagage yi. Wala ñoom chiliens yi wala ñoom argentin yi, ñoom ñooy jëli bagage yi, indi ko ba suñu place, ñun jaay ñu ko. Am na ci côté boo xam ne ñun ñooy tooñ, parce que du am na ci bagage yoo xam ne dafa am taxe yu ñu ciy teg. Mais ñi ñu koy jaay ñun, ñoom ñoo njëkk a def erreur, parce que ñoom ñoo dul fay taxe yooyu. Ñoom ñoo dul fay taxe yooyu. Léegi bu ñëwee ci ñun nit, ñun it mënuñu coo fay taxe yooyu, parce que jaarul fi mu war a jaar yëpp. Torture bi nga xam ne moom la ñuy torturer Sénégalais yi, ñun bu ñu ñëwee amuñu riposte. Ñi ci bëri duñu riposter. Bëri duñu riposter ak policiers yi, mais policiers yi ñoo ñuy torturer. Loolu moo ma naqari man, torture bi moo ma naqari.
9h35.
Noonu noo demee, ay ñu ci baree bari wax nañ nag. Dañ ci jël quelque rek pour jox ko. Waaye ñoom nag am na ñeneen ñoo xam ne ay sénégalais ñu nekk Argentine ak Brésil, ñu wax leneen. Waaw, Mouhamed.
Mais balaa ngay dem ci leneen, Mouhamed.
Waaw.
Xam nga ñooñu contrefaçon la ñuy def.
Waaw.
Dañuy wut ay saak yoo xam ni ay contrefaçon la. Yu jugee Brésil wala yeneen wala Chili. Ah, di ko jaay, mais contrefaçon dañuy tere ko ko jaay. Boo ko dencee sa kër, dañoo war a ñëw dajji sa kër, parce que dafa mel ni nga jël ñam bu varié denc ko sa kër, bëgg a jaay. Bëgg ko jaay, ñoo tooñ de.
Ñu ngi comme Waaw.
Ndooy, nga baal ma de.
Waaw, mais xam nga Boubacar.
Ah.
Moom dafaa nekk am lu mu wax. Beneen doomu Sénégal ba fa nekk, moom it am na lu mu wax.
Beneen doomu Sénégal ana mu moom?
Déglu ko.
Ayca.
Yàlla yi xam ma rek, yaa ma gën a xam. Ñëw fi bëgg a jël dëkkub jàmbur, gën koo bëgg borom dëkk bi. Li ñuy tere rek la ñuy def, mooy waral problème yooyu ngeen dégg Sénégal ni Argentine fii Sénégalais am nañ ko, mais du Sénégalais yi nga xamante ni dañoo jàpp seen jàmbur. Yaa ngi dégg, ñun ñi nga xamante ni suñu borom def na ñu yàgg ci dëkk bi, ñun duñ def li tubaab yi, policiers yi bañ ak yi takk der yi dañ bañ, ndax ñi fi nekk yépp ku nekk sa place la yore. Mais ñi nga xamante ne dañuy nekk ci seen place, génn ci biti di laal seeni taabal, policier di leen tere, ñuy daw di làqatoog di dugal bagage yi seen place. Loolu moo waraloon coow li amoon fii ba policier ngeen gis ci ñu dóor ay sénégalais yooyu ba jàppul leen ci, mais Yàlla def na bàyyi nañ leen. Fii ne sénégalais yi, ministre beeg président Macky Sall sax bu fi dikkoon tey jii, bu ko président Argentine bi nettalee li fi sénégalais yi di def ci naka sudul noonu, bu boobaa dina rus. Ngi dégg nag Sénégal ñuy wax argentin yi dañoo bon, argentin yi dañoo bon. Ñi ngi wax lu nekk ndax problème bi am fii bërki Demba Njaay. Argentine yi bonuñu ko. Kuy bu fekkonte ne dañ doon jullit, ma ne ñoo gën ci jullit yi. Waaw, ndax fii man maa ngi fi 2010 ba léegi, maa ngi fi 8 ans def naa ko fi. Teraanga bu nekk am naa ko fi bu mu amutoon Sénégal. Waaye doo ñëw ci dëkkub jàmbur, gën leen a bëgg seenub dëkk, ba pare di def loo xamante ni seen waa dëkk nanguwuñ ko. Waaw, ñun sénégalais yi, lu ñu yàq, lu ñu yàqulu na ñoo ko yàqal suñu bopp. Waaw, ndax problème bi fi am bërki Dembo Njaay, ñu ñuy tere di jaay ay bagages false lañ. Ñu ñëw ci buntu galerie jàmbur di ko fa jaay, ndax seen mbokkum sénégalais mu am place ca kaw. Seen mbokkum sénégalais boobu Brésil lay jëlee bagage, moom tamit bagage yi false rek lay jaay. Bi leen policiers yi teree, ñu daw dugg ca place ba denc bagage yi. Biñ ko dencee, policiers yi ñëwaat, ñoom ñuy xeex ak policiers yi. Bi policiers yi meree nag, daal di woo seen renforce, yéeg ci kaw ci place waajooju, dajji bagage place am bi, nungu bagage yi, fexe ba xam kër waaji fu mu dëkk. Mook sénégalais yee doon xeex ak policiers yi, ndax dañoo dóor policier wañ daanu. Ñu delluwaat foofa, ramasse bagage yi sénégalais yi nekk foofu, ndax ay bagage yi false lañ, amul facture, amul dara. Ñun dañoo xamadi. Bis bu fi président Sénégal ñëwoon dina rus, bis bu fi ministre buñ fi yebaloon ministre dina rus, ndax ñun yaruñu suñu bopp. Waaw, segam Sénégal ngay nekk sax di ambulant, ñu la koy tere, waxatuma la ak réewum jàmbur moo xamante ni dañ lay may ay kayit, policiers yi da nga leen di wax lu la neex, ñuy foo ak yow réew, foo ak yow ak a ree ak yow. Fii barki Alxuraan ñooñu gën, ndax dañuy muñal lu nekk ñu ngi koy def, mais ñun ñoo amul yar. Doomu aadama nag fu mu mënti nekk, bu amul yar, yar dal ci ko. Waaw, mais ku fi nekk nekk ci liggéey tey jaamu Yàlla, wóor na Sëriñ Tuubaa Mbàkke, sa teraanga dañ ko fi am, ndax ñi fii nekk ñëpp, ñi mujj ñëw rek a yàq dëkk bi. Waaw, ndax xale yu ndaw lañu, boole ci am doole, ku wax ñu yaakaar ni yaa ko ñoo la man.
Waaw, koo xam te ne tubaab danga ko daan seen télé, tey nga dem bay jël sa loxo di teg ci tubaab, loolu moo tax nga yaakaar dëkk bi bu asamaan si doon daanu, boo téye sa loxo mu taxaw. Waaw, bu benn ministre wala benn président def benn intervention, waaw, ba ñu xam ne sénégalais yi seeni doom ñoo yaree diku, du ñëpp nag. Waaw, mais fii majeure partie bi yëpp dañoo yaree diku. Association bi fi nekk te taxaw wàllu sénégalais yi, ñooñ ci boppam am na ñoo xam te ne ci immigration bi la ñuy liggéey, mais ñoom dañoo dem ba dañoo sonn, dañoo am kersa ci yar sénégalais yi fi nekk, ndax chaque jour sénégalais yi fi nekk dañuy luubal, di indi ay problème. Waaw, di def loo xamante ni Yàlla xam na ne ak yonent bi, bu doon seen réew la, dañ leen di jàpp tëj ci kaso bi. Mais policier fii dañ lay jàpp nangu say bagage, bàyyi la nga dem. Te am na yeneen, bu doon France la wala Italie wala États-Unis, leneen la ñuy wax, waaye lu bokkut ak loolu. Waaw, ndax association bi wax naa wax a wax a wax bay bëgg a dee. Sëriñ su Mbàkke Mbàkke ci sëriñ su Tijaan si ñëw nañ fi wax a wax a wax bay bëgg a dee, mais taxul ñun ñu yar suñu bopp. Sénégalais dafa war a yar boppam, xam ni jullit lañu, xam ni taalibe lañu, dañoo war a respecté doomu aadama. Waaw, ndax yonent bi dafa wax si àqu dëkkandoo, wax ci dëkkandoo, waxtuma laa dëkkandoo xam te dangaa ñëw ci dëkkam respecté woo ko. Moo tax dëkk bi fii metti na trop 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 trop. Sénégalais rek ko metti, barki Serigne Touba Mbacke. Waa France yar ga nekk ci ñoom ak tey ga nekk ci moom, ñoom bu fekkonte ni dañoo ñëw Sénégal ñu jéem koo changé, da ngay gis léegi fi nga xam te ne mooy capital bi, Buenos Aires, dañ ko lali taabal ba mu fees dell, indi problème yi. Nga jàkkaarlu magasin jàmbur, jënd oto boo xamante ni moo gën a seer borom magasin ba, moo commencé laa indil jafe-jafe, nga ni kii dafa bon, dafa raciste, commencé xeex ak ñoom. Ñu woo municipal yi pour ñu yëkkati la fa, nga commencé xeex naan ñi dañoo bon, dañoo raciste, Argentine di baaxuñu, baaxuñu. Fii képp koo xamante ni danga naan Argentin yi baaxuñu, dafa fekk ne ko ci yoon. Damay ñaan nga wax Sénégal ñu wax seen doomi réew yi génn réew ma, fu ñu mënti nekk ñu doon fa exemplaire, ndax Serigne Touba ci boppam moo ne benn taalibe bu nekk war ngaa doon exemplaire fa nga nekk. Waaw, exemplaire nag saa su nekk danga koy jëfe, di ko waxe, di ko wane. Barke Serigne Touba.
Est-ce que
Ñu ngi noonu de.
Préciser rek ne li tax ñu changé tur voix waa ji.
Waaw.
Mooy day wax dëgg, te ñaare Sénégal boo leen dee wax dëgg da ngay bari noon. Bëggul ku ko sot fa mu nekk. Bëggul ku ko indil ay cóol-cóol ak i ñol-ñol. Moo tax ñu changé voix bi.
Dëgg la, mais kon xam nga ni ñun li ñu nekkee fii nii dañ fi ambulant, ñuy tere ñu ne nañ leen bàyyi ñu jaay. Mais mënoo dem jëkku jàmbur kii loué boutique, loué place di jaay, yow nga yor sa oto ñëw ubbi, moom li muy jaay nga koy jaay foo taxaw ci buntu boutique am.
Gaare oto bu mu amul.
Tamit nag ñun tamit.
Dégg nga li wax, nee na da ngay dañuy gaare tànk sa buntu boutique di ko jaay ba pare gaare oto boo xam ni ki légal amu ko.
Waaw.
Boobu problème bi ñu am mooy li may wax, nit ñi di ma mere, mais man ku ma mere ku dul Yàlla ak yonte beeg Serigne Touba ak sama ñaari waajur ak sama soxna ak sama njaboot, soo mere yàqu nga ko. Ñun dañoo tàmm loo xam ni suñ ko jëfee bitim réew lii la ñu jur. Baas mbedd, jaay ci mbedd, saw ci mbedd, tuur mbalit ci mbedd, lu la neex wax, fu la ne lu la neex def. Mën nga ko def Sénégal nag mu jig la, mais soo génnee def ko beneen réew da ngay am problème. Loolu la.
Amoo ci droit, amoo ci droit. Et puis am na benn douanier bu ma bind léegi message, nee na ma la contrefaçon est fortement réprimée.
Miiru école yëpp daanu. Ah.
Ah, contrefaçon dañ ko tere ci lépp.
Mais sama xam-xam bariwu ci, mais Boubacar.
Waaw.
Moo gën a gaaw ci nërmel économie.
Contrefaçon de.
Économie.
Waaw.
Loolu ak corruption ñoo gën a gaaw ci daaneel leen. Gis nga waa ji ki mujjee wax dafa résumer situation bi.
Dëgg la.
Xam nga ni ñuy wax maanaam loo xam-xam que dund gën laa xam.
Dëgg la.
Moom fa la nekk. Day gis ak bëtam. Gis nga tey ñun boo ñu doon wax lu xew ci mbeddi Sandaga yeeg Centenaire yeeg côté, ñun mën nañ laa wax. Waaye moom dafa gis la fa sénégalais yi di def. Muy doomu Sénégal boo xamante ne ji tey bu ñëwoon ngàcce puuce ñoom la ñuy bool def ci avion andi. Mu wax leen dëgg. Kon moom daal résumé situation.
Mais lenn daal naa la ko wax. Wax na tamit lu am solo. Doomu Sénégal fu mu dem na fa jéem a doon exemple.
Serigne Touba ko doon wax.
Mais doon exemple. Di def lu baax. Di wax lu baax. Mais waroo dem dëkku jàmbur tamit.
La ñuy tere nga koy def.
La ñuy tere la waat.
Waaw, mais xam nga mooy indi aussi yablu sa bopp gi.
Moo indi ñu lay dàq ji.
Voilà, doomu aadama ne yow. Bu
ñu bàyyi fa chilien yi di la dàq ji yow.
Doomu Doomu aadama
Parce que loolu lañ tàmm. Fii lañ ko tàmmee ci dëkk bi di.
Ah d'accord, alkaati yi di leen dàq fii.
Waaw. Su leen jàppee, ñu dajaloo dem ci Ndoye Bane, dem ci presse bi, policiers yi def nañu nangam ak nangam nangam, defe nañ looluy wëy.
Ñu demee Ah bon.
Fii dëkk bi Sénégal gi, li ñuy toléré dafa bari. Léegi nag ñun Sénégal, ñun ñoo yàq suñu njaboot de.
Ah.
Li nga tàmmal sa njaboot, su génnee moom lay def feneen. Ñun ah Njaay.
Ah kon de.
Gars yi da nga gis fii ñuy dawal code de la route, ci tali bi la ñuy dawal, su embouteillage bi fu xatee nga droité wàcc tali bi juggu mbooy gi.
Code de la
Client yi naan la da ngaa aay, sunu chauffeur bi dafa gaaw, parce que li nga def du yoon. Dëkk bi soo defee lu anormal yaa aay, soo defee lu normal da wéeroo. Ah mais c'est vrai, awal yoon màggal Tuuba, nga topp tali bi di daw yoon. Topp tali bi, su avancé nga avancé, su taxawee nga taxaw. Sa clients yi ñoo naan xamoo dara ñi nga yab. Soo duggee mbooy gi nag.
Yàq sa oto, yàq sa Yàq sa
Yàq sa oto. Gëjëng gëjëng nit ñi teel a yegg Touba. Ñun suñu chauffeur bi su demee ñe su demee ba yegg, suñu chauffeur bi dafa ay tali bi la wàcc jaar mbooy gi yegg. Léegi nag ñi nga xam ne dafa dañ topp embouteillage bi di dawal normal, di dawal code de la route.
Ñoo ñooy dof yi.
Ñooñu suñu clients yi suñu eggee dañ naan waa am yambar lañ yoon moo xam ne chauffeur boo xam ne xamul dara tardel ñu ci àll bi, loolu la ñuy wax. Donc dëkk boo xam ne soo defee yoon ñu ni wéroo, soo defee lu dul yoon ñu ni yaa aay.
Seetloo benn affaire.
Ah mais.
Rond-point yi dëkk bi, heure boo gisee tali bi xat rek, am na ku def lu mu war a def.
Waaw.
Mais nag suñu rond-point yi ngand nañ tamit de.
Waaw Mais d'accord, mais Boubacar.
Rond-point yi.
Mais suñu rond-point yi.
Non, buñ doon mayante.
Waaw.
Kenn ku nekk def li nga war a def. Embouteillage du am ci rond.
Mais rond-point yi.
Seetloo bu fa gendarme taxawee du am.
Ah.
Bu fa policier taxawee du am.
Waaw ga ga.
Boo gisee mu tàncalu rek, parce que kenn ku nekk yaa ngi bëgg a njëkk.
Mais Sénégal daal, loo ci mënti dégg, neexut a defar.
Neexut ne seetlu rek lépp, képp koo xam ne da ngay def lu dul yoon da ngay ami supporter, seetlu lool rek. Et képp kuy def yoon doo am ay supporter. Xanaa gisoo su nit defee lu baax sax dañ koy nëbb.
Kenn du ko wax.
Lu baax. Soo defee lu baax kenn du ko wax, dañ koy nëbb ba yow soo ko bëggee wane sax ñu sikki la, yow miy wane lu baax loolu.
Ñu ne da ngay dóor.
Da ngay dóor. Léegi nag soo dee wane lu bon wala ngay wax lu bon, soo ko dugalee ci internet bi mooy ëpp ay vues, gars yi di ko partage. Xoolal.
Lu bon la ñuy partage.
ASP bi, gis nga li mu def. Man maa leen di défendre. ASP boobu moom li war ci yoon nañ ko teg. Parce que man damaa gàccaal.
Yaa leen doon défendre, yaa leen seen salaire ñëwagul.
Waaw, ñëwagul.
Chaque jour yaa
Mais nag nañ xam ni du ASP yëpp a mel ni kooku. Kenn la ci ASP yi moo def loolu, te yoon dina ko def li mu war a def.
Chaque jour nga dégg fi ASP bu def tojaan.
Waaw, bis bu ne nga dégg journaliste bu def togaan gi, c'est la même chose.
Non, ñun waxuñu fii ay.
Ah déet, non.
ASP yi.
Non, ASP yi ni mu amee ay nit yu non.
Bu ñu jaayul yàmba.
Waaw, ASP, non, c'est la C'est la non, déglu ma nag Ndiaye, wuy ma.
Xam nga. Luy wax ji baax.
Waaw, corporation boo dem.
Non, da nga
am na ay nit yu dul jaar yoon. Par exemple am na ay journalistes yoo xam ne duñ def yoon.
Bu daak ci lañ dëkk.
Am na ay ASP yoo xam ne tamit duñ def yoon.
Waaw, mais xam nga luy wax ji. Da nga naan.
Waaw.
Corporation boo gis. Dañu moytu di frustrer nit ñi.
C'est ça.
Gis nga xol bu tàng.
Ah.
Mooy jur loolu, maanaam ci sa liggéey, weer dee fayee ko wala la ngay fayee ko fajul sa soxla baa ñu lay comme, c'est-à-dire dañu war di moytu frustration yi. Gis nga baan, ki la gën a mën a nekk à l'aise, ki la gën a bari jàmm, mooy ki nga xamante ne ji am na lu muy fajee soxla.
Xel ma dal.
Mooy ki gëm Yàlla. Mais fekkente ne yow sa waay sa xol, heure bu weer bi di dee, le 28 jàpp le 29, sa xol day tàng jër, alors que ci moment boobu la sa xol waroon a neex. Sa frustration boobu, sa xol bu tàng boobu, moom ngay wane ci li ngay liggéey. Loolu moo jur yi ngay def nii rek.
Mais
Xam nga par exemple team ab handicapé di ko kii ku nu mu tëddi du bulee ko def yu kenn xamul.
Loolu moom doy fi nit kenn rafetlu ko, mais nag nañ xam ni du ASP yëpp a mel noonu.
Ma ne.
D'accord nañu baan Mohamed.
Non.
Léegi Non, atte na.
Non, da ngay àtte nii. Non.
Atte na.
Y a des journalistes yoo xam ne ASP boobu sax leen tane te ñu ngi fi dëkk bi. Waaw.
Non, corporation bu ne loolu am na moom.
Des soi-disant journalistes yu nekk ci dëkk bi yoo xam ne ay ñoom li ñuy def.
Non, mais man xam nga baan lan moo may rey.
Soi-disant.
Loolu day raison luy raisonner sama nopp su ma ñibbee.
Waaw.
Ñor site internet yi. Waaye yow.
Yow site internet yi ñi ci bari ñi ko yor, c'est des nullards. Ay nullards lañu.
Loolu xool.
Non, c'est parce que Dañuy jël loo xam ni da ngay wax ci rajo bi wala Babacar wala Ndoye Bane wax loo xam ni tey jii suñ ko site internet yëpp jëloon, xale yi, nit ñi dinañ ci jàng lu am solo, duñ ko def.
day raisonner sama nopp.
Dañuy fexe baan def benn erreur bu ndaw wala wax loo xam ni yi jëmewul, amul benn njariñ. Ñu dugal ko ci réseaux sociaux yi, ku ne di wax. Moo tax man.
Ban
Loolu leen di arrangé.
Waaw, donc moo tax ma ni c'est des nullards.
Waaw, mais nag ñoom ci loolu la ñuy fayee.
C'est des nullards de haut niveau.
Ni la, waaw, baax na, ñu dem Bambey. Lu xew Bambey?
Bambey Dóorkat yaa fa jaarate rek.
Dóorkat yi.
Ubbi agence. Ni te loolu ndeysaan Mouhamed wax na ko fi, ku ne wax na ko fi, mooy genre kii.
Ñi nekk Argentine, li ma leen di xelal mooy Nañu wut jabaru argentin, man ci am Lionel Messi.
kii net la ko ma. Waaw, moo gën de.
Baax na.
Mu doon.
Nañ dem Bambey te ñëw.
Déglu Babacar Diouf.
Nañ dem Bambey te ñëw.
Man maa ngi tudd Abou Demba Ba, maa ngi dëkk Diourbel, waaw.
Léegi yow, seen problème lan la?
Suñu problème mooy dafa am benn waay bu ñuy wax Abdou Samad Diaw. Dafa bindoon ci man maa ngi gisoon annonce bi ci télé laa ko gisoon, benn télé, bon, pour mu bañ a tudd télé bi. Bi ma gisee annonce bi, mu ne financer votre emploi. Bon, da ngay participer 250 000. Après moom nee na da lay former ci restauration rapide ak gestion des petits revenus, jox la ñaari attestation, embauché la en CDI. Ñu déposé, ñu étions 600 personnes yi nga xamante ni déposé nañ, ku nekk joxe na 250 000, ñu defal ñu formation. Au lieu de 3 mois, 8 mois lañ def formation. Bi ñu paree jiitu, jotuñu attestation, gisuñu dara, mu ñuy dawloo tey suba ëllëg ci liggéey bi. Ñu porté ko plainte. Bañ ko porté plainte, ñu jàpp ko le 7 avril 2016 lañ ko jàppoon, atte ko, tëj ko 2 ans. Mais le 7 avril 2017 mu génn. Même mu ngi defaat même activités yi, mu ngi koy defaat côté Tamba yooyu, parce que gis nañ ko ci page Facebook am, muy publi muy mu posté ko ci côté Tamba, Ziguinchor, Kolda, côté yooyu. Bon, ñun comme porté nañ ko plainte, am nañ gain de cause, tëj nañ ko, amende ko 500 000 francs par personne, mais du ko fay. Xam naa ne jéemu koo fay sax, du ko jéem a fay. Léegi comme ñun ay victimes lañ, bëgguñu mu loraat ñeneen, moo tax ñu bëgg a jóg yuuxu pour mu bañ a lor ñeneen ñu côté waat suñu mbokk yi nekk Tamba yi, côté yooyu, ñu bañ leen, mu bañ leen a kii, mu bañ leen arnaqué. Parce que gis nañ ci ay postam, mu posté, mu photo wu ak préfet wu Tamba bi. Man bind naa benn lettre sama page Facebook ak adressé ko par préfet Tamba bi, ne ko waa ji arnaqueur la. Ma expliqué lépp nu mu demee, suñu procédure bi yëpp ma expliqué ko ci, mais ba léegi jotaguma benn kii quoi, benn réponse yi pour côté préfet bi wala côté boobu, jotaguma ci benn kii, benn kii.
Léegi yéen lan ngeen bëgg, lan ngeen di lan moo tax ngeen bëgg a yëkkati seen kàddu?
Li tax ñu bëgg yëkkati suñu kàddu, benn bi mooy su fekkente ne mën a jot suñu xaalis, ñu dimbali ñu jot suñu xaalis. Su fekkee mënu jot suñu xaalis, gouvernement bi bàyyi xelam ci ñu mel nii ñuy arnaqué nit ñi pour di moom lii mooy liggéeyam moom. Lii amul lenn lu dul arnaque, loolu la mën, arnaque la mën, te dafa mën a wax, wax la mën, bu waxee rek dalay kii, dalay yey. Léegi nag pour bu ñu am bañ a yeneen victime bañ a am, ñu mu yem ci ñun daal, loolu lañ bëgg, gouvernement bi ubbi bëtam, parce que école bi mu ubbi woon pour ñu def ci formation ñun, école bi aussi école fictive la woon, école fictive la woon. Daanaka bi ñu demee tribunal, ñu laaj ko ay kayit, yortoon ay kayit. Bi ñu demee tribunal pour école bi, dafa loué woon immeuble kii loué woon waa ji nekk wetu pont Hann bi, waa ji yor oto yi, ci jaay oto yi. Waaye da ko mujj a génne sax ndax fay location, mu confisqué ay kiyam, ay mooy kii ñu doon jàngee ñun, table yi ñu doon jàng yëpp da ko confisqué.
Est-ce que.
Mi ngi noonu. Genre affaire yi nag dafay bari, dafa bari lool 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 ci dëkk bi. Ah, wax nañ tamit lool ñun tam ba sonn. Dama lay wutal liggéey, après di la laaj ay frais de dossier. Frais de dossier moom, fu la ko laajee dawal. Pour mu gën, pour ñu résumer, frais de dossier ku leen ko laaj, des fois 10 000 la ñuy laaj, lay laaj loo xam ni du dara. 10 000 nga yaakaar ni yow rek lañ ko laaj, laaj nañu 1000 personnes 10 000, loolu ñaata la?
Ëpp na.
1000 personnes ku ne 10 000.
Waaw, loolu ëpp na.
1000 personnes.
Waaw.
Est-ce que nekkul 10 millions?
Waaw, 1000 personnes ku ne 10 000. Frais de dossier. Mais kooku su ko encaissé.
Affaire am baax na.
Ah.
Affaire am baax na, macha Allah.
Waaw, te en général ñi koy jiite kay nekk ca bopp ba. En général du doon sénégalais. Mooy comme affaire kii net bii ma doon wax rek, booy di ma jéem a jaayam, bàyyi naa leen ak ñoom ba fii ak déwén. Dinañ dégg lu forox tool ñi leen di nax, c'est que dañoo bëgg ko leen di nax. Dëgg.
Mais di la wutal liggéey ba pare di la encaissé.
Di la encaissé.
Ëpp na.
Ah, da pare naan la contrat 90 ans.
Yow de moom dafay dindi 90 ans.
Waaw, contrat 90 ans.
C'est que sénégalais moo mën a dee deelu te bu génnee xaalis jotee.
Waaw.
Fu ne dana fa warti warti pour génnee xaalis.
Waaw.
Liñ leen di laaj, buñ ci investiroon.
Waaw.
Waxuma sax par exemple ñu dem di jënd ay marchandises jaay, mais buñ ci investiroon dem ci école de formation yu formé wu.
Waaw.
Am métier.
Waaw.
Ci la wut métier di gën a yomb. Mais Indi 500 000.
Maa la ko wax. Dégg naa dëgg.
Ah.
Ma la xamee ba tey, tey nga mës a wax dëgg.
Déedéet kay.
Waaw, ah.
Beneen dëgg.
Ba non, tey moom.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Am formation ci la liggéey bi gën a yomb.
Mais ci la liggéey bi gën a yomb.
Dégg naa dëgg.
Wuy ma.
Ah.
Ma tegal la beneen dëgg.
Waaw.
Radisson neex na.
Lool sax ma yegg.
Abdoulaye Diakhaté dafa fàtte ci taxi le 19 mai benn carte d'identité nationale ak permis de conduire. Ah, nee na daal képp koo xam ne gis nga ko, nga indi ko fii ci RFM, ñun ñu woo ko. Ma Mati Tall, moom nag dafa dem réeral passeport am, moom tamit bu am visa États-Unis. Ndeysaan, ma nga jaaxle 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 ba mi ngi duggoon benn taxi AIBD la duggoon, doon dem ci benn station, daal di koy fàtte ci taxi ba. Ku ko gis rek nga indil ñu ko fii, waa xalaas dinañ fexe mu jot ci, incha Allah. Di leen gërëm ma Ndiaye, maa ngi lay gërëm.
Maa ngi lay delloo ngërëm li bu baax a baax, Boubacar.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax a baax a baax, sa pire.
Waaw, maa ngi lay sant. Xam nga booy Chifo.
Chifo.
Tamit defar maillot équipe nationale yi.
Xam naa ko, Waaw.
affaire yi. Waaw, jox na ma ay maillot. Di bind ci Boubs, bind ci Mouhamed Ndiaye ak Ndoye Bane, maillot équipe nationale Yu bees yi.
yu bees yi. Sama gaañ la.
Waaw, mi ngi ci oto bi.
Baye Chifo.
Waaw, Baye Chifo. Mi ngi fii Sandaga.
Sama gaañ la. Sama gaañ
fa la am place.
Non, kooku dafa bëgg Futurs Médias.
ak Tëngéej. Ak Tëngéej.
Au-delà de cofeel gi am ci yow.
Waaw, Chifo.
Bi ñuy def yeewu leen jamonoy Coupe d'Afrique bi.
Ndeysaan.
Ñook moom.
Waaw.
Ndeysaan.
Mook waa Sport à la une.
Waaw.
Ndeysaan.
Waa kii nu mu tëddi fii, ñoom Malal Junior.
Ndeysaan.
Léegi nag mook waa xalaat.
Non, ku bëgg maillot rek.
Chifo.
Waaw, maillot original équipe nationale moom, soo ko bëggee rek demal.
Ba pare mu defal la ci tur bi.
Waaw.
Jalgati xibaar.
Waaw, moom amul maillot bu ko jot, moo tax mu mer.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ñàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.